Gisoon donc Bercy foofee ca Paris, di ko rek sargal tey jii, mais aussi di sargal ay mbokkam.
Waaw, xanaa rek jay na ba di wax ne li tax nu génne ko, maa ngi cee ndokkeel sax ki nga xam ne kii mooy Mariam Ndiaye Gawlo. Ndax moom kenn la woon ci moom, ak ki nga xam ne kii lee mooy Fatou Guewel Diouf. Di jarbaat tamit ci ki nga xam ne kii mooy Thione Seck. Nekk tamit koo xam ne kii kenn la woon tamit ci Pape Cheikh. Sunu jarba, sunu rakk ju baax joojule. Waaye ki ko meññ mooy Fatou Gueye. Waaye Fatou Gueye moomu, Ndey Sofi moo ko jur. Ndey Sofi moomu nag moo bokk ak Alimatu Mbay ndey ak bay, ñu bokk ci sama ndox jogomay. Mu bokk ci askanu ngéwél yi nga xam ne soo ko masaan a fekk ca Paris, da ngay xam ne fekk nga fi sa mbokk. Mu nekkoon nit ku Yàlla baaxal. Li dal Soda Bousso ca Paris, dal Alimatu Mbay ca Paris, moo ko dal ci Paris. Soo agsee, ñi ngi jéem a seet géer gu am maanaa goo xam ne gi danañ la ca yóbbu ba booy ñëw nga mën a indaal sa sëriñ. Ñu masawu tamit Zo Guèye mi nga xam ne moo ko doon denc. Waaye li ma gën a ràññee ci moom, France gi yépp dañ ko bëggoon. Koo xam ne kii ma nga nekkoon Espagne, jóge fa fekk si Alimatu Mbay ci France, mu ñëw rek intégré wu ba ñëpp bëgg ko. Waaye fi muy neexee fi la Yàlla dogalee li mu dogal. Moo tax loolu moo lay wan ne loo gis dogal suñu borom rek moo cay tàbbi. Mais Awa Mbuub ci famille askanu ngéwalu mag wile ci la bokk. Branche boo ko làmb rek da nga ko fay fekk. Boo ko fekkee ca Ali Gueye Seck, dafa bokk ak moom. Boo ko fekkee tubaarkàlla ca ki nga xam ne kii tubaarkàlla moom mooy Njaay Kura Juuf, dafa bokk ak moom. Boobu daal mbokkum géwél yépp la woon. Waaye nag mu xamoon ko, sàmmonte ak loolu, fonk ay waajuram. Waaye Yàlla daal dëgg-dëgg kenn mënu xëccoo ak moom. Kon ñu ngi ko dellu nag di ko jaar waa France yépp, di ko jaal tam Kiné Gueye sama jarbaat ca Paris, di ko jaal dëgg-dëgg Ousseynou Abikan Diallo ak ña ca France ñëpp, ak ñoom maam bu Adja Zéné bu Gay Ndate. Ñu ngi leen di delloo njaal daal Awa Mbuub, di ko jaal waa France yëpp, ndax moom xaritu ñëpp la woon. Ñàkk nañu daal ku baax, mais ñu fàttaliku ko, ku am sa ñetti xulo alaaw yónnee ko ko, dafay nekk loo xam ne li lu am solo, ndax loolu rek lañ ko desal, Adja Dieynaba.
Jaajëfal la bu baax a baax yow tamit Mamadou Mbaye Garmi, di la ko jàll, ndaxte wax nga ko ci askanu géwél la rek daal di bokk moom Awa Mbuub, ñu ko doon fàttaliku tey jii, di ci masuwaale tamit wax nga ko Pape Cheikh Diallo mi nekk kon ci ab bër, waaye léegi mu reprendre bu soobee borom bi. Di ci aussi nuyu waa France ñi nga xamante ni dañuy rek faral di setaan. Wax nga ko, nee nga ku ci am lixlaas daal di ko koy rek sànni, dana baax loolu ci moom. Loolu di waral ne buñ lay wax ne nit dañ koy ñaanal, ñun lay wax ne nga def 10 lixlaas ak benn.
Waaw, loolu dafa nekk la nga xamante ne nii lu am solo la, mooy ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jiitu. Waaye itam di leen waxal li nga xamante ni moom mooy seen ay baax baax, comme niñ koy faral di ko waxee. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu waxoon ne udkuru mahasina mawtaakum. Bu ngeen amee ay nit ñu ngeen xamoon wala rënte ak ñoom, bokk ak ñoom, Yàlla def ñu jiitu. Sallallahu alayhi wasallam nee ne di leen leen waxal seen ay yu rafet, seen ay lu baax, mooy fàttaliku bi nga xamante ni moom ngay defar alxames bu jot. Kon mën nañ wax ne li ngay def nii sunna la ba nga xamante ni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ñu ko sant. Te nit ki itam dañu war saa su nekk ñu koy waxal lu baax. Lépp la nga xamante ni yiw la ñu koy waxal, lépp la nga xamante ni lu sell la ñu koy waxal, pour ñi nga xamante ni ñoo fi desandi ñu mën a bàyyi xel loolu, ñu jëm si góorgóorlu. Te xam ne bés a ngi ñëw, ku nekk bëgg nga ñu waxal la la nga xamante ni lu baax la. Waaye itam bu ñu demee tamit di leen ñaanal, ndax ñaan boobu bu ñu ko amee ñoom day nekk la nga xamante ni comme ni nga ne boo demee Paris mu boole laa ku baax, booy ñëw andi sërite. Ñaan boobu boo leen ko defalee ñoom sërite lay doon fa ñu nekk sa barzaq. Am na ña nga xamante ni sax dañuy am ay ñaan foofu ba macha Allah di jël di may ña nga xamante ne nii amuñu ku leen ñaanal, maanaam bàyyiwuñu seen gannaaw ña nga xamante ni xëy na di leen bàyyi xel. Mais li may faral di wax rek, ku si nekk daal na nga fexe saa su nekk ngay fexe di ñaanal sa bopp yow, di fret muy dem. Ndax nit ñi léegi li si ëpp boo demee fi ñuy dencee, toujours ñu wax ko fi, ña ngay WhatsApp, ña ngay vocal, ña ngay message, ña ngay waxtaan te naan gaaw leen sul, dañu yàkkamti.
Man de loolu chaque jour ngay waxtaan,
Dëgg la.
Noonu lay demee.
Bu dee yaa
Dinaay faral di wax ne ku nekk naa bu fi kenn toog di laaj naan bés bu mu fi jógee nan lay mel, jarul laaj, xoolal ni bésu gaa yi di mel rek.
Dëgg la.
Nii bésu gaa yi di mel rek noonu la sa bos di mel. Gaaw leen sul, dañu yàkkamti. Jigéen ñi bu ñu ñëwee ñu ngi sawaañoo, ña ngay xawaare, ña ngay wàllar ba Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, pour nga am ko si sax léeg-léeg day nekk la nga xamante ni lu xaw a jafe la. Kon ñii dañu leen war di leen bàyyi xel, di leen ñaanal, ndax desaluñu leen lu dul loolu. Sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne bokk na si jullit àq yi muy amel moromam wala li ko war si moromam, bokk na si yi mu limoon, nee ne bu dëddoo nga gunge ko, waaye itam di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala defal ko njéggal ak yërmande. Ndax sallallahu alayhi wasallam moo ñu waxoon ne boo ñaanalee sa mbokku jullit te.
Te ba nga koy ñaanal, moom yëgul ne sax na yow yaa ngi koy ñaanal. Nee na ñaan boobu Yàlla du ko delloo. Ma toog ne Yàlla, Yàlla nga defal Dieynaba Seydou Ba jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, sutura yi biir, sutura yi biti, defal ko xéewal biir ak biti.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan boobu may ñaanal Dieynaba Seydou Ba te xamul ne, yëgul ne maa ngi koy ñaanal, Yàlla du ko delloo.
Moo gën a porté.
Ndax ñaanu yéene la, te innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. L'intention vaut l'action, comme ni ñu koy waxee. Soo ñaanalee sa mbokk rek, Borom bi subhanahu wa taala daf la koy defal.
Dëgg la.
Malaaka yu baax yi tamit dañ naan Yow Oustaz Assane, li ngay ñaanal Dieynaba Seydou Ba, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Bay bul dal di dellu si.
Yàlla defal.
Moo tax nañuy ñaanalante jàmm rek.
Mais war nañu gën a wax ci loolu nag fi mu ne nii, ndax jamono ji moom dafa yéeme ba nga xamante ne li nga wax dafa am solo. Li ci bari, barki de maa ngi doon waxtaan ak kenn, mu ne moom dootul demati ci dëj ci bees bees bi, ndaxte léegi gars yi amatuñu concentration bi war pour ñaanal ki dem.
Non. Déedéet.
Wax nga ko léegi, boo gisee léegi dañuy tàppante, ñëw nuyoonte, ki koy gëj a gis armée yi sax léegi amatuñu temps. Très rarement ngay dem ñu nga gis imam bu jël temps moom ci ñaan yi. Bu ñu leen nee 11 Lixlaas, fi muy imam bi di daanelee ak fi gars yi naan amin benn la.
Dëgg la. Non, bu balaa buy joxe dog yi.
Waaw.
Balaa muy pare, gars yi pare nañ.
Waaw, man moom loolu jaaxal na ma trop.
Te dog yi jeexagul.
Te ay 40 la ñuy wax.
Nañ jàng nangam, jàng nangam, jàng nangam, balaa muy wax salaatu ala nabi wala salaatul fatihi, gars yi diwoo nañ ba dem seen.
45, man dama naan man maa yéex wala. Waaw.
Loolu yow mi fa nekk yaa siy jàngate ñi nii amatuñu jotu amatuñu jotu ñaanal kenn, amatuñu jox lijjanti kenn.
Non, dëgg la de, gars yi amatuñu benn jot léegi ci armée yi booy tàmm di dem.
Jaamul Yàlla comme ni mu la ko sante ak teg ko si sunna Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bien sûr. Waaye itam ngay fret muy dem, mooy del julli, del naafila, del bari al istighfar, del bari looy jàng alquran, del bari li nga xamante moom ngay dox ak mbokk itam.
Fidaaw.
Waaye surtout del bari looy saraxe, ndax ëllëg yowmal qiyam bu ñu demee, ña nga xam ne ñoo xamante ne bu ñu demee lenn rek la ñuy ñaan Yàlla naka delloo ma si, dañ naakaan aka neexoon ma delluwaat si àdduna.
Day peser poids bi, poids bi
Te bu ñu delloo duñ wax naan bu ma delluwaatoon danaa julli wala danaa woor woor yu bari wala danaa nangam, mais li ñuy wax rek mooy fa asaddaqa, ma saraxe, wa akun min as-salihin.
Mais surtout saraxe loo xamante dina jëriñ.
Waaw, sarax, waaw, day jëriñ la ma waxoon.
Dina jëriñ, xam nga.
Xam nga fekk na ma Yàlla baal, koo xam ne Yàlla daf ko teg nattu, manul dox.
Ah, c'est ça. Waaw.
Maanaam manul dox, si fauteuil roulant lay toog, wala manul sol ay dàll wala nangam, nga jël peeru dàll, wax la ngay wax, ëlbati ko sa bopp juróom-ñaareel di ko jox, loolu Yàlla taxul.
Dëgg la, déedéet.
Am déet?
Déedéet.
Mais da nga koy jox la nga xamante ni da koy dimbali ko. Alquran nee na bu leen di joxe la nga xamante ni bu ngeen nekkoon à la place de ki ngeen koy jox, bu leen ko joxoon du leen neex. Te booy joxe, te Yàlla foofu laay jeexale jox la. Yàlla dafa waxoon ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbun, du ngeen yëgg si ndëgre mbaax benn bi mukk tant que jëlu leen li ngeen gën a bëgg, jël ko joxe ko. Li Sala Bigué waxoon, ma koy nuyu, nee ne nga jël sa frigo yëpp ko ba mu fees, dara place amatu fi, am ku ñëw ne dama bëgg lu ma lekk te Yàlla tax, nga xool frigo bi, ubbi ubbi xool, gis ne yaasa bi ñu fa dencoon 2 semaines moo fa des, nga génne ko, am ne ko Yàlla jox la, nee na yaa joxoo ko ko ngir Yàlla. Problème espace nga am, moo tax nga génne ko sa frigo jox ko, waaye Yàlla taxul.
C'est li mu wax ni, c'est important. En tout cas daal xam naa ne moom géwél yi moom ay nitu àjjana lañu.
Waa
Bu nekkee waxante lu baax ak moom ak wala jëflante lu baax, da nga koy may 1000 francs sax, mu yëkkati xàcc ko ne 10 000 nga ko may.
Kooku nag
Rien que pour sagal la, pour yëkkati la. Donc loolu c'est important. Nee naa ñoom ay nitu àjjana lañu. Yal na leen Yàlla donc di gën di continuer di xiir di wax waxal nit lu baax, mais surtout di ko rek ñaanal, parce que boo leen mayee rek dañ naan la heure bi dëwën Yàlla na fuul, te loolu lu am solo la.
Amiin, amiin.
Waaw, kooku xam nga Adja Dieynaba, sa maam ju baax ja Abdoul Aziz Dabakh daana ko wax ne gor soo xam ne si bu la séenee ci mbooloo wàcce boppam, aj la ca kaw.
C'est ça.
Soo ko fekkee ci benn chaise, mën na wàcc chaise bi jox la ko.
Jox la ko, waaw.
Ne gars yi ngeen def attention, kooku lu mu ci doon rek gën la. Alaaji Abdou daana ko wax.
Dëgg la.
Fonkoon géwël.
Dëgg la de.
Waaw, te loolu dafa nekk loo xam ne ni lu foor la, koo xam ne kii xoolu sa benn ay lu baax rek la la bëgg a waxal.
Jeex na.
Soo nekkul ci leneen, moom gisul loolu. Lu baax rek la la bëggal. Kooku dëgg-dëgg fonk ko am na solo.
Dëgg la.
Waaye moom bi muy dem dafa am ci loo xam ne lii, parce que demee France dafa metti, ñu war la déposer indi la fii ci Dakar, soo amul taxaw du sotti. Ci 3 fan nga mën a ñëw fii fekk say bokk. Kooku nag ñu gërëm ci Abdou Mbow bu baax a baax, ndax loolu moom la jokkalante ak président Macky Sall. Amul 3 fan koor bi ñëw fii ci Cap-Vert. Moom itam ñu ngi ko ciy ñaanal, parce que taxawu baax na ak taxawee dafa am solo.
Abdou Mbow député.
Te loolu Abdou Mbow nag moo ko def ci diggante ak président ba loolu tamit mu nekk loo xam ne lii lu mën a moo tax ñu ko ci sant di ko gërëm.
Loolu moo ko war.
Di ko nuyuwaale bu baax Abdou Mbow moom, au-delà d'être donc député.